Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttalanti tomb boo xam ne lu mat di nafar la ak a nafaraat, mooy benn tomb bi nga xam ne ñi Yàlla mës a yónni ñépp la ëpp ci seenum njàngale ca la jëmoon, muy baat bi ñuy wax at taqwa. Ci suñu làmmiñ nag ñun benn lañ ko tudde, lenn lañ ko tudde, muy ragal Yàlla. Waaye bu ñu demee ci fi ñu ko tuxale ci làmmiñu naar, moom mooy mbir mu nekk nanga koy ñoŋale, di ko aar, di ko sàmm. Loolu la fay tekki. Bu dee ci diine ji ñu koy jëfandikoo nag, mooy nit ki di moytu lépp lu koy indil jafe-jafe yowmal qiyaama. Yàlla na ko Yàlla déggloo. Kon dafa mel ne taqwa munta ñàkk ci jaamu Yàlla jullit bi. Mënees naa wax ne sax bu dee mbaar la, mooy war a doon jën ya koy yanu, ndax kum ne ci moom anam ga muy jaamoo Yàlla day mel ni mi ngi jàkkaarloog subhaanahu wa taala di ko gis. Ci misaal, koo xam ne kilifaam gum fonk da ko woo di ko liggéeyloo, toog fa na muy sàmmonte ak liggéey ba ak àq kilifa ga, ki taqawaa na ci moom buy jaamu Yàlla noonu lay jaamoo Yàlla, day gëm ne mi ngi gis Yàlla, Yàlla di ko gis. Wala su gisul Yàlla ak gëtam it, mu xam ne moom Yàlla nga koy gis, mu yamale gis ko ak bañ koo gis, xam ne lii muy def ndigalul suñu borom la, lu gàllu ci loosam te du ko wàcc ba mukk. Yàlla na ko Yàlla defal. Ay aayaat quraaniya yu bare nag rot na ci di ci ñaax jaam bi. Ñi koy wàññi sax nee nañ ëpp na 250, lu bari daal la ca. Waaye bu ci nekk nag ak tolluwaay yëpp ka muy waxal. Am na fu muy waxee ne ittaqullaha xaqa tuqaatih, na ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal. Loolu kum jafe ba mu ne kenn mënu ko, mu ne waat fattaqullaha mastataatum, dee leen ragal Yàlla seen kem kattan, wasma'u wa atiu. Na ngeen koy defe seen kem kattan mooy lu ngeen dégg ne ndigalul suñu boroom la moo fa jëm, ngeen jëm foofa te bañ ko wàcc. Diggante bi nag ittaqullaha bari na fa lool. Ittaqullaha wa daru ma baqiya min arriba, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ñi ngi na gàññ, waaye bu mu ca mën di doon, na jullit bi xam ne bu mu ca taseel moom lay waxal. Munta ñàkk ci ak jaamu Yàlla, munta ñàkk ci pas-pasam. Moom la yonent yi yépp daan wootee ba nit ñi wuy si, ñu jàngal leen ko bañ dégg ko, ñu soo ko jàll ci yeneen yi nga xam ne ay détails la. Taqwa nag dafa am jeexit ju fës ci biir xeet wi, moo xam ki nga xam ne moo koy dund mu yëg ko ba mu yàgg nit ñi yëg ne moom mi ngi ci moom. Bu ca nekk mat na xënte woo kenn ki nga xam ne moom mooy dox ci jëmmi boppam, mu gëm ne fu muy teg tànkam Yàlla nga koy gis, donte gisul Yàlla. Lu muy wax Yàlla nga koy dégg, donte déggante wut ak moom. Lu muy xool mu xam ne Yàlla ko jëkk a gis, mu xool na mu koy xoole. Lu muy déglu noona ba cëram yépp bu ci nekk lam cay jëfandikoo muy xam fam cay teg tànkam. Waaye mu seet digganteem it ak jaami sunu borom yi nga xam ne ñoom la siqal kaw suuf si. Taqwa gi ne ci moom daa war a feeñ ci ab jëflanteem seen diggante ak jaam Yàlla yi nga xam ne ñoom la Yàlla booleek moom, moo xam muy ay doomu aadama wala muy ay yeneen mbindeef yi nga xam ne sunu borom moo leen sàkk te sàkku leen ci neen rek. Lu ca nekk su daganee mu jëfandikoo ko it, bu koy jëfandikoo mu jëfandikoo ko ngir jariñoo ko rek daal yam ca, la ca des mu bàyyee ko ñeneen. Waaye bu ñu laajoon suñu bopp, koo taseel mën a wax ne kii taqwa mi ngi ci moom, noo koy xamee? Mënees na ko natt ci jikko ak melokaan bi Yàlla wax ne ñii ñooy ñi taqwa ne ci ñoom. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk mu ne Kuy wut lu baax bu mu xëy takk wala mu war jëm penku wala sow, déedéet. Baax kenn ku ci nekk fu mu ne mën na koo làmb ci jëm boppam, xam ko, xool ñam cay àndal nuñ cay doxe. Mu mel ne dañ ko laaj loolu nu muy demee, mu ne ku ngeen xam ci moom gëm Yàlla góor, du bokkaale Yàlla ak dara, du bokkaale Yàlla ak kenn, gëm ne ëllëg si biir Yàlla day dajale jaamam ñépp, àtte leen kenn ku ci nekk la nga fa dawaloon mu teg ko ci sa loxo, nga bëgg ko wala nga bañ ko. Gëm ne itam am nañu Yàlla di yónnee ci bindeefam yi, yónni gi muy yónnee ci bindeef yi du ak lottam, déedéet. Ginnaaw day àtte ëllëg, day laaj ay seere ña ñëwoon ak ña fekke woon. Te xew-xew jamono yi képp, xew-xew boo xam ne loxo daa dem gémmiñ, ñu ñëw laaj te laaj ñépp ne cell, ku ne fekke woon na ko moom, moom la ñuy jëkk a jël ba noppi door a seet ña ca des ña ko fekke ni moom. Waaye gëmaale it ne ñi Yàlla daan yónni ci ay doomu aadama ni ñun, ñañ ca xam ak ñañ ca xamul ñépp, ginnaaw Alxuraan tudd na leen, nañ xam ne ñu fi jaaroon lañ te seen bataaxal ba benn la, jàngale taqwallaa bañ nit ñi dégg ko, ñu soog a dugg ci yeneen yaatal. Waaye su loolu ci pas-pasu nit ki lay nekk, gëm Yàlla, gëm ne bis penc ngi ñëw, gëm ne malaayika yi ñoo am nañ, ay yónente amoon na fi, ay téere wàccoon na fi, ëllëg mi ngi ñëw ak yam àndal. Waaye nag lu ko nit gën a soxla mu bàyyee la ko, wa aatal maala ala xubbe, lu ko nit gën a yittewoo gën ko koo soxla mu bàyyee la ko, moo xam muy mbokk mu ko jege wala mu ko sori, moo xam muy ku man boppam ak ku mënut boppam, lépp lu xam daal soxla nga ko, gën ko koo soxla ni moom, mu bàyyee la ko. Yooye bari na ay melo, ay ab lim bu takku la. Alxuraan tudd na ca dawil qurba wal yatama wal masakina wabna sabil wassailina wa fi riqab. Assailin mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw di la wax seen yitte, mën nañoo ñëw. Ñenn ñi xam nga ne mënuñoo ñëw, waaye xam nga ne soxla nañ ko. Kenn ku ci nekk nga di ko fekk fa mu nekk, di séq moom la ngay séq ak moom, te jàpp ne ci loxol suñu borom ngay teg. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg Yàlla dana ni nit ki, yow diw ak doomi diw ak diw, xanaa du yow? Mu ne mën a kay. Mu ne ko yow yaa wow xol. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko bis xiif doon na ma bëgg a rey, ma ñëw taxaw si sa buntu wax wax nga ne pat génn dem faale woo ma. Mu ne ko waaw, ku toll ne subhanahu wa taala nu ma koy joxe muy lekk ka naan? Mu ne ko xanaa xamoo ne ka ñëwoon keroog di tàllal ay yoxoom, soo ko tegoon ci sama loxo lay tege. Di ko lim ba mbooleem yi ñu war a dimbale nit mat sëkk. Moo tax wa saa'ilin wa fi riqaab, koo xam ne xam nga ne soxla na ko rek. Waaye nag saxal julli yi juróom, bokk yii ma lim yépp, nit mën na ko gëm, mën na gëm ne Yàlla ko am la, kenn juru ko, jurut kenn, kenn defalu ko dara. Gëm ne bis penc mi ngi ñëw. Nam ko gëmee mooy li faatu ci ay bokkam ak maamam ñépp xam nañu dañu fay nekk ñi ci des. Waaye mën na ko gëm itam ci frontière yi muy jéggi. Xam na ne bala kenn dugg ci mi réew da nga jéggi frontière, bu say këyit leeree nga jàll, su leerut ñu taxawal la fa wala ñu delloosi la. Waaye bokk yi ne fañ jëm amul delloosi, dañ lay toog, dañ lay tawloo ci bu ruq rek ngay nekk ba ñëpp daje. Bu ñu naan malaayika it mu gëm ne lu am la, gëm yonent yi ba noppi nag di dimbalee, bay dimbalee koo xam ne sax lii nga koy jox yàgg ko gën a soxla. Waaye nag yooyu yëpp nit mën na ko bañ naan diw du denc dara, lum dégg balaa am jàmm mu faju. Waaye nag neen nattukaay yi jeexagut de, xool leen digganteem ak ponk lislaam yi ba xam nu mu demee. Waaye xool leen ba xam ku am jom la, nangoo liggéey di daan dooleem ba fas yéene di génne asaka di ko joxe, bañ a doon rek ku ñu jox asaka. Waaye ka ca dolli ko ci nattukaay yi mooy koo xam ne lu mu digee bu dig ba accès dana ca def la man. Waaye du ko digee rek boo ko jàppee yaa ko jàpp, waaye ba mu ko digee la ci génnoon. Waaye ñi nga xam ne it bu am nattu amee duñ jàmbat, waaye dañuy sant Yàlla ci fekke gi ñu ko fekke, ndax fekk gi ñu ko fekke du seenu njàmbaar, ña ko fekke wu demit du seen ak yaafuus. Suñu boroom nee na Ñooñu ñooy ñi nga xam ne lu ñu wax dëgg la, mënees na caa sukkandiku. Koo gis man na mën ngaa sukkandiku ci moom ne kii kat am na taqwa. Ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaquun. Muy juróom benni xaaj. Ku ngeen gis daal mu nangoo joxe alalam ak nu alal alale te fekk soxla na ko, benn nattukaay nga noonu. Ñaareel ba, lum dige nar na ko. Yàlla mën naa def leneen waaye nar na ko moom. Du la wax mukk lii nar leneen. Waaye it ŋàññi gañ koy ŋàññi ya ñuy teg ci ginnaawam yépp, doo dégg mu ne on, du tontu mukk, du tontu, du wut ku ko tontul. Nee na bokk ci nattukaay yi la bokk. Waaye yeneen jiitu nag te moom mu ni su koo xam te waxu ko, mooy gëm Yàlla benn ak yam àndal. Ñaareel ba, fonk arkaani lislaam yi lool. Melukaan yi ma lim yépp ak ya ca des, wax nañ ne nit mën na naa mel di wax ne gëm na Yàlla ak yam àndal, di dimbalee, di joxe alalam toog, di digg di ko def, di muñ. Waaye xool leen digganteem ak ponk lislaam yi nag, su fekkee taxawu na ko kem kàttanam, nattukaay ya nga noona. Waaye su ci amee lu muy néeg néegal nag, tey leen ba xam fu mu jëm ngeen soog ko topp. Moo tax taqwa, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal, na jullit yépp xam ne dégg ni yaatu na. Waaye ku ci for benn baat na dem ca waroom xam-xam yu dëkkal ne leen taqwa lu mu doon, ñu indil ko ca lu gën a yaatu. Waaye na ko wóor ne daal dooxut lu mën a ñàkk ci jaamu Yàlla ak nit ki, di jëf di ko seereel Yàlla daal, di jëf di ko seereel Yàlla daal. Bi may jeexale mooy julli yooyu ma wax ak koor yi ak aj Makka yi ak natt asaka yi, nit dana ca taxaw taxawaay boo xam ne dangay jàpp ne nattukaay la te du nattukaay. La koy waral mooy defu ko ngir Yàlla. Kenn ngi nii koo xam ne daanañ ko jàngale bu yàgg ci benn naw jëf ak njistal, koo xam ne saa bu noddukat bi xëy see di noddu suba, jullik fajar, jullik suba, di noddu si noddu gu jëkk, day fekk mu toog ci buntu jàkk ji. Bu ubbee mooy jëkk a dugg, di def ay nawaafilam, di jullee ko sëlmal ba ba ñuy julli waxtu wi ci boppam. Mu yàggaat fa lool ba ñuy xëy liggéey, jaare nañ ca jàkka ji dem liggéeyu, moom mu toog fa rek ba kii tëj jàkka ji da koy soññ, soññaat ko. Du ko soññ nii ci teggin, waaye dana xool montaram, xoolaat montaram, xoolaat montaram, mu ne ci kurusam rek wala mu yorob téeréem. Ba benn bi seytaane yab la ci moom ba koo weer, di wan nit ñi ne leen kii ngeen tàmbalee yéem kat mën naa ba mu doon ku ñuy yéem, ndax lii muy def Yàlla taxut. Mbooloo mi xëy daal ne ko defal ñaan ci réew mi ndax soxla nañ ko, ndax nangam ak nangam ak nangam ji xew ci réew mi, te yow mii ku ragal Yàlla nga, taqwa mi ngi ci yow dëgg-dëgg, ndax gis nañ ni nga takkook jàkka ji ak ni nga takkook téere yi nga yor ak sa kurus gi. Mu daal di muuñ, daal di ne foofu mu nekk sax day koor laa ci boole, foofu mu ne de koor laa ci boole sax, li ngeen xamut koor googu mu ci boole te kenn xamu ko nag mooy pas-pas bi. Kooku waxut du ko xam, waaye lii feeñ ci kaw mooy firndeel taqwa ci jaam bi, jëflanteem ak nit ñi. Su doon ku amub yar danaan ah xanaa ñu bokk ñaan rek, waaye kenn kat moo mën a lijjanti lépp. Waaye gëm na ni fa saasa moom mi àgg na àgg ba nit ñi xam ne àgg na, ba bu nee Allah rek mu teg ci loxoom. Yàlla nu ci Yàlla musal. Ñàkk taqwa nag ci am réew bokk na ci li muy jur, day nasaxal am réew, ay noonam fu ñu ko songe daan ko, ndax kenn du am pas-pas bu dëgër, du ko jaral kenn, du ko jaral kenn, ndax jàpp ñu ne Yàlla mooy fay bu ëllëgee, loo wax ñu ne la fii la yam. Waaye day tax kañaan ak bañante it di tasaaroo, kenn du yéene kenn dara, kenn gëmoon ne Yàlla mooy joxe mooy xañe. Loolu nag su yàggee ñëpp dañuy bañante, kenn ku ci nekk di xool moroomam ay bët. Su boobaa tooñ tàmbalee am, ndax ku am doole da koy wan ay moroomam. Su boobaa nattukaay yóbbu ñëpp a yem ci réew mi te.
Tàmbalee ca réew mañ koy defee, tàmbalee wàññiku. Ku am ndey ñu làq ko, ku amul ndey ñu làqar ci ko, faagaagal ko. Waaye day waral it mbugalum suñu borom muy wàcc, ndax benn benn yi nga xam ne dañ koy def te jaarul yoon, néew doole lay tax kenn du ci ñemee wax, kenn du ci ñemee wax ba yàgg musiba moom suy wàcc, Yàlla du ràññee ka defoon ak ka defut, ndax ba ñu waree wax waxuñu woon. Bokk na ca bekkoor. Bekkoor nag fis na ca lool, taw boo xam ne du àggale ab nawet, waaye bekkoor weesu na loolu. Bekkoor mooy ñi nit ñi dang-dang yi di liggéey te duñu am dara, di wéri di tax duñ xam lu leen dal, di faju te duñu wér, di ba ñenn ñi bari alal lool, seenum xel gën a daladi, fit wi fër-fëri. Bari na ci ñooñ bala ñoo nelaw sax dañuy naan ay comprimé. Nelaw yooyu naan comprimé rek neexatul. Nelaw la ca dàq mooy yi nga xam ne moom la Yàlla di yónnee jaamam ñi, gëmmentu ne gam yeewuwaat jàppaat kattan gam amoon, loolu moo dàq ci nelaw. Waaye ku dem ba yor lu ne gàññ gàññalal te balaa nelaw dañ koo pikiir wala ñu jox ko ay doom, yooyu nelaw moom tuddatu nelaw, neexatul, dañ laa daan jël pikiir laa daan jël. Moo tax Yàlla noonu Yàlla dafa taqwa te musul ñu seytaane mi nga xam ne fu mu séene kuy dem bu ko jiitoo mu jéem koo téqatal, su fekkee daa dox wutal si ko mu jéem koo dogale. Moo tax ñaankat yi dëgg daana ñaan Yàlla noonu Yàlla musal ci am ndog, mooy lu nekk ci sa kanam, akum ndab mooy loo xam ne ginnaaw la lay doxe. Te lu jafee mucc nag la. Am na ñooñ yoon wañ xas ba soobu soobu nañ ca, te fa suñu yéenee wàññiku. Képp ku dox seen digganteeg jaar ca, dañ lay bëgg a fab lal la ci seen kanam jogge la jàll. Waaye su boobaa taqawaa fa amut rek. Taqawaa dëgg-dëgg mooy koo xam ne amana billahi wal yawmil axir ak ya ca topp, xam ne lu fi waay def nit ëllëg bu ko jéggalut danañ taxaw mu ne ko fay ma. Te fekk foofa bokk yi tudd na yawmul diin ak yawmul xisaab, bis boo xam ne lu waay amee nit danga ko fay, amul jéggale, ndax la nga ko yoral da koy soxla, xamul dana lijjanti ko waaw wala déet. Tudd na it yawmul xisaab, bis boo xam ne bii dara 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 du réer, dara du réer. Te kat bis bu set bu ñu xëyee gën koo jege, ndax kenn ku ci nekk bu yeewoo ab diggam dana yées bis ya weesu démb bokku ca. Tey jii mu jant bi fenk, jant bu fenk bi yées na tey ci lim bi mu fi war a fekk jant yi fenk. Kon bokk kenn ku ci nekk ne fexe ba laaj ca taqwa dëgg-dëgg lu mu doon, fas ko yéenee dund. Yàlla nu Yàlla defal dëgg topp, te def ñu dëgg-dëgg ay jaamam, te def ñu dëgg-dëgg ak ñun ak waa réew mépp ak fu ab jullit nekk, boole ñu minal muttaqin. Bokk yi suñu boroom ñi muy bégal, mënees na ca tudd ñaari kuréel lu bari la, mooy ahlul istiqaama ak ahlul sabr. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ca fekk Yàlla du ñu xamal ne diine ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi yaar ñoo ko tënk, muy ku def nangam am nangam. Yàlla bu diglee day fay ak pay, day fabu pay teg ca pegg ba, waaye bu teree it day fab yar ba teg ca pegg ba. Ki def li Yàlla digle day tase ak mbégte moomee Yàlla di bégal ahlul istiqaama wala ahlul sabr. Ëpp na loolu, dañ cee tànn ñaar yooyu rek. Waaye su defee la muy tere it yar baa nga fa, da koy daal di tàmbalee dal jëm kanam bu tuubul fa saasa. Am na fi muy wax ci Alxuraan ne gannaaw nit munta dëkk ci dégg luy naqari ci nopp. Loolu nag ki muy dal mooy koo xam ne ab xolam daa dee. Xol bu dee munta dégg lu dul lu neex ci nopp kese. Waaye xol buy dund faalewut lu neex ci nopp, waaye luy dugg ca xol ba di ko dàggi muy gën di dund lay gën a soxla. Am na fi ñuy wax ci Alxuraan ne wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, bég leen ndax lee ngeen jàkkaar lool mooy aljanna jañ leen daan wax.
Ne leen ku def nangam da nga am nangam. Bokk yi nag lay tax ñu seen aljanna bam naan jële ngeen jàkkaar lool, dañoo tegu woon ci yoon, waaye ku teguwut ci yoon du gis aljanna. La ko jiitu mooy inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wala taxzanu. Mooy suñ demee ba aw nit ne ñu gëm Yàlla lañ, ilahiyatullah moom bari na ñu ko gëm, waaye rububiyatullah moo wutale jullit bi ak ñeneen. Ñi gëm ne Yàlla mooy rab ba noppi ñu teg seen tànk fa ko Yàlla teglu. Baatu wolof yi ñuy wax jublang, jublang ca istiqaama. Nee na suñ demee ba nga xam ne dig ba agsi na fi ñu bari di tiite, malaayika yërmande yi bari dañuy wàcc naan leen bu leen tiit, bu leen jàq, wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. La leen ngeen di seen mooy aljanna ja leen Yàlla doon wax, dëgmal ngeen ko te du ngeen wàññi ko. La ko waral mooy message bataaxal suñu borom lañ yore: nahnu awliyaukum fi lxayaati dunya wa fi l axira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddacuuna nuzulan min gafurin rahim. Nuzul moom la ñuy wax ci suñ jamono hôtel, fa ngay toog di xaar ñu woote. Am na kilifa ko ku mu woo ci réew mi, bu fekkee kooku amu fa dal, mën nañ ko yóbbu hôtel mu di fa néggandiku woote kilifa ga. Am na hôtel yooyu nag ku ñu fa dalal ne la wóor ne danga gis kilifa gi, ne la wóor ne danga ko gis. Waaye am na ñooñu, am na foofu fu ñu ko fa yóbbu ciw mettit, ne la wóor ne danga gis ka nga xam ne mooy àtte itam. Yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax mu ne woon yonent bi: wa bashir alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min taxtiha al anhaar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qaalu hada alladi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Na nga bégal ñi nga xam ne dañoo am pas-pasu gëm Yàlla bu dëgër di ko jëfe ci seeni cër, ne leen wóor ne ëllëg danañu dem aljanna joo xam ne ndox mi da koy wër fu sene fu ne, ndox mu sedd mi soxlawuñu ventilateur wala climatiseur, waaye ngelaw li mooy indaale ngelawul ndox mu sedd mi. Te xutuufuha daaniya, soxla fa dara doo doom doomaan yi ñuy soxla di yónnee ca fañ koy jaayee di peeselu par ay kilo, ñi koy mën jënd par ay kees, déedéet, ci wetu lal bi lay nekk, sës ci palanteer bi rek, bu nee nii rek dagg ab doom. Xutuufuha daaniya, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Kon bégal nit ñi bu ko yàllay def moom day am ak njëkk, waa ji day am istiqaama, jublang, pas-pas bu dëgër, sax ca dag, kenn du ko ca mën a jële. Ñaareel bi it ñu xam ne Yàlla wax na ci alquran ay barab yu wutaay, mën nañ caa tànn fu muy waxe ne yow yonent bi alayka salaatu wassalaam, bu gaa yi ne ñoom Jibril mi ñu leen di wax naan Jibril Jibril bëggatuñ koo dégg, nañ xam ne Jibril ñëwul noonu rek di ñëw rek, waaye ci ndigal lay ñëw, te lim lay jox lu leer la, lu mu ne defal rek ca suñu borom la jóge. Ku ko def nanga ko dig ne bu ëllëgee dana bég, te li Jibril di indi lépp mbégum jullit yi lay doon bu ëllëgee su fekkee jaar nañ fi mu leen sant. Qul man kaana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil muminin. Daal ko ne yow yonent bi alayka salaatu wassalaam it dama laa yónni ci nit ñi ngay wax dëgg di dox dëgg, nekk Bachir. Képp koo xam ne topp na la, boo geesoo muy ñëw di dox jéego yu dëgër, nee ko yow kat aljanna nga jëm ëllëg. Waxoon na ko ab lim, tudd nañ ci fukki nit yoo xam ne al-asharatul mubashara lañ leen tudde, ne ñii moom yonent bi ne leen yow yéen diw ci aljanna la jëm, diw aljanna la jëm, diw aljanna la jëm, te fekk boobu ñu ngi dund ak moom. La ko waral moo dañoo teg seen tànk fañ ko war a teg, waxu ko rek ngir lu leen neex, waaye kenn ku ci nekk bu ñu la waxee fa mu jaar ak lam def da ngay xam ne Yàlla amut ak lenn kum séq lenn ci bu defee da ngaa war a def nangam, waaye da ngay xam ne Yàlla moo leen ko baaxee, waaye yeyoo nañ ko nag ndax góorgóorlu nañ. Waaye Bu ahlul istiqaama jàllee ci ab tënk, ñi nga xam ne Yàlla da leen di bégal it mooy ahlu sabr. Nga xam ne Yàlla mën na leen tegum nattu, ñu dëkk di tiit ci loo xam ne xamuñu lu mu doon, dañ koy dégg rek, waaye mën nañ lu ñu am ci alal mu yàqu ci seeni loxo, bu ñu bayee du nangu, kuñ jaxasool ci xaritoo wala ci mbokk ba yaakaar ne dafay nekk ak ñun ñu jëlee ko fi. Nee na su boobaa nag képp ku dugg ci daayira ahlu sabr, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam sañ nga koo bégal ne ko ëllëg dana baax. Wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwaali wal anfusi walsamarat wa bashir sabirin alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Waaye Yàlla it bégal na ñoo xam ne dañu fay nekk ba jóge fi, bàyyi ko fi ci anam gu yéeme, seeni bokk bëgg a jaaxle ndax lu ko fi jar. Yonent bi ne rafet leen ci ñoom njort, bég leen ndax ñoom ci mbégte lañ nekk, ndax leen Yàlla joxoon tàmbali nañ caa gis loo xam ne tàmbali na te du dakk ba ñuy àtte woo nit ñi, te fa ñuy jëm moo leen di gënal fi ñu jóge woon ba faaw. Farixiina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabshiruuna billazina lam yalxaqu bi min xalfihim yastabshiruuna bi nicmatin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudiicu ajra almuminin alladina stajabu lillahi wa rasul. Waaye biñ ko laajee yow la kanit, dana leen moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana leen moom mooy Rasulullah. Ñu ne ko loolu bañ ko gëjee dégg ak léegi ëpp na 600 at. Mooy diggante bi ci lu ngeen nekkoon, ñu ne xanaa ca la kooko doon woote rek. Mu ne lu fu ngeen ko teg, ñu ne ko boobaak léegi dañoo gis ku koy wax. Yàlla daal di koy tontu ne ko ya ne leen yaa ahlal kitab qad jaakum rasuluna yubayinu lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma jaana min bashirin wala nasir. Jamono ba ngeen demee ba naan xanaa Yàlla dañoo fàtte ba mu gëjee yónnee ku naan lii ku ko def dem aljana, lii ku ko def dem feneen, kenn xamul kañ la. Waaye nag léegi ya mu ne leen faqad jaakum bashirun wa nadir. Léegi ki ngeen toog di wax ak moom, moom bashir la, nazir la, la ñoo ngi doon wax lay wax, te li muy wax moo gën a mat sëkk, moo gën a mat fuuf la ñoo ngi doon wax. Moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it mas naa bégal Xadija ne ko coono yi ngay coono yépp fa nga jëme koy gën. Daal di xool néegub Xadija ba na meloon ci jamono yooya, néeg boo xam ne dañoo dagg jàmbu suukar, gattaxu jàmbu suukar lañ dagg, sàkket ko, sosam ko ba mu fatt taraj, ñu teg ko ci kaw téeg li, def ca ban ca kaw, nga xam ne boo duggee day mel ni bala finance. Wërale war ko sàkket yooyee gannaaw bu ñu ko defee ban mu rafet lool, ñu di ko yéem. Mu ne ko Yàlla waaye Yàlla na néeg boo xam ne amuti bant, amut ay jën, amut téeg lii nga xam ne léeg-léeg mu senn, léeg-léeg du senn, ñu taf ko mu yam fa. Waaye mën naa dem sax bañ xoobee ko wurus, doo fa dégg coow da jiij wiij wiij yoo xam ne yoo xam fu ñu bàyyi ko, waaye doo fa gis benn muskila. Muskila niñ ko tekkee mooy luy xasan ci biirum nit ki. Xam nga lay xasan ci biirum nit baaraam mënu caa dem, loolu lañ tuddee muskila. Mu ne ko muskila amu fa, yal na Yàlla musal ci muskila. Ne ko ci gàttal, néeg ba ngay am ëllëg nopp musta dégg néeg bu ni mel, waaye xel musu koo xalaat, waxuma la bët di ca tege. Loola nag la ko may Xadija tamit jigéen, loolu wax ñu ne te diw jigéen la, moo jëkk nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ko Yàlla yónni woon. Waaye taxawu ko it ci jamono bu mu nekkee ci ay coono yu metti, yorul dara ci sayir, mënul dara, kenn bëggutu jëflanteeg moom, kenn bëggutu jaxasoog moom. Moo tax ba muy waxtaan bis ci ëttam ba naan di wax ci Xadija ay qualité, ay melokaan, kenn ci soxnaam yi nga dëkkoon ak moom ne ko saa su ne nga dañuy wax ci koo xam ne ay yaxam fu nuux na bu yàgg, Mu ne bu ay yaxam fu nu xëy itam de, ba ma kenn nanguwut a fat moo ma fatoon, ba kenn bëggut a jëflante man moo jëflante woon ak man, ba ma kenn ba ma ñëpp xañee moo ma doon jox. Kon moom itam soxnaa ma woon, dëkkaaleel la woon, waaye bëgg lu ko neex képp taxuta mu di ko dig lu nekk. Waaye la tax mu dikk ko, ndigalu Yàlla la ci am, ndax daa jëf lu wér. Moo tax ñi ne nit ñi ku leen yee lañ gën a soxla ci ku leen waar, wax nañ dëgg. Yonent bi mas na yónni Muaas ak Abu Musa al Ashari, ne leen su ngeen demee dee leen yeete te wàññi waaraate bi. Waaraate bi ci ak ci yonent yi la yemoon, di wër dëkk yi fu ñu dem di leen waar, suñ nangoo baax na, suñ nanguwul ñu des fa ba ñuy nangu. Léegi dee leen yee nit ñi ca nañ mën a dégg fa seen dégg toll, di leen xamal ne ëllëg ku def lu baax dem aljanna. Aljanna ñam ko doon wax xam nañ janna lu mu doon tekki, ndax réew moo xam ne mii lépp ak tàkk la wow koŋ, léeg-léeg mu tegale 5 at du taw, ay ndox lay wis. Ña demoon, ña daan dem fa muy tawee, ñax maag gàncax gaag meññeen maag lépp nekk fa. Loolu moo tuddoon janna fu naat. Kon ñañ ko doon waxal am na si ñu xamoon lan mooy janna, jannatun tajri min tahtiha al anhaar. Waaye dañ ko daal di nangu fa saasa, xam ne lii muy wax lu am la, am na fi barab, ñun ñoo ko amul waaye am na ñeneen ñu ko am. Moo tax dana leen woon yassira wala tuassira, dee leen yeete, kenn ku nekk nga fexe ba mu di la déglu ngay wax ak moom, te bañ rek di leen waar kese kese kese, ñi di dégg ñi duñ déglu. Da ngay fexe ba ñi nga xam ne bëgguñoo déglu lu naqari di ko dégg tam dëppoo ak Yàlla nee na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, mu wóor leen ne ak pay nga ñëw ëllëg. Bokk yi nag loolu suñ ko dee wax danañ ci ñaanal seen soxna soo xam ne bu du bis ni tayit bis ni suba la woon, ajjuma la wala gaaw wala alxames, génnu 3 fan yi ci la fi bàyyi ko woon. Suñ la bindalee, soo jàngee liñ bind ci ak dundam, da ngay xam ne jigéen ju baax nga noonu, koo xam ne nett nañ fi ku baax ku nekk ci suñ jamono, waaye nag foofa la rawe ñu bari. Wax nañ ne ci mbind niñ bind ci moom ne fii la jaar, fii la jaar, at yu néew ci la mokkal alxuraan, ñu may ko boroom kër. Ba mu demee ci kër boroom këram, du gone ne woon ci biir kër gi la tàmbalee jàngal alxuraan. Bareen ji am na lu ëpp 80 at. Gisees na ko ci gisukaay yi, ñu ne ko mag nga léegi, kañ ngay retraité? Mu ne xalaatuma ko, xanaa ba may dee rek. Kooku nag bokk yi mat naa waxtaane. Ñu di ko wax Xaaja Mariama Ñas. Demoon na ba am turu xaadimatul Quraan, te tuddeewu ko boppam, ñeneen ñoo ko tuddee, ñoo xam ne xool nañ ay jaar-jaaram ak fa ay moroomam jaar, ña tolloo woon ak moom ci ay jamono yañ bëggoon ak yañ doon def, mu am istiqaama way deng ci jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam ba 90 at yu yées tuuti la dund, bàyyi fi ay kaang yu ne gàññ ak i fóore. Kon bokk yi, bu fi nit faatu mukk ñuy seet li neex ay bokkam rek ñu di ko wax, waaye lam nekke woon suñ ko mënta nettali nañ noppi te bañ a sos histoire. Waaye di wax lu neex ci ay nopp kese am na fu muy yem. Ma fàttali ne ni ko suñu borom di waxee fi mu ko teg, yow yonent bi Bachir fulaan ak fulaan, bokkut ak ñun nañ ko déggee. Ñun dañuy seet loo xam ne bu ñu ko waxee ci kilifa ak diw mu neex ko lool, mu mën ko jox alal ju nekk kepp. Waaye bu ñu yemoon ci kilifa ga mu wax, ndax kilifa ga am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul. Waaye dañuy wàcce ba mu tolloog suñu jamono, ñi nga xam ne xamees na leen guddi xam leen bëccëg. Loolu nag ab layoo bu mett lay indi ëllëg, ndax Yàlla rek moo sañee diggée ne ëllëg na diw dana am nangam, moo ko sañ. Te.
Ñam ko waxoon ci ñoom gëmoon nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci jiitu. Inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxar wa yutima nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza. Teewut lam ko wax mooy bis ni ki tey dara toppatu la dara, donte ci suñu dégg ñun rek la, waaye ab yonent dara musu ko topp, ndax ab yonent maasum lay nekk, du xam def leneen lu dul ndigalul suñu borom. Waaye ñun lay misaal ci ne ku bëgg ñu ne ëllëg ma nga barab sàngam ñor rafet ca na tànk fa ko yonent bi tegoon sallallahu alayhi wa sallam. Teewutoon yonent bi di jullee julli ba tànk yi neew yi. Ku dem ci Burdatul Madih, yemut ci di julli kese ba tànk yi neew yi, waaye ak ñàkk daana ko dab gu metti ba du am lum jëfandikoo ba mën a taxaw julli sax far. Wa shadda min shaghbin ahshaa'uhu wa tawa taxta alxijarati kashxan wa raawadatu aljibalu shumm min dahabin an nafsihi fa araha ayama shamami. Doj yi naa ko tey nga ñëw soppi sa xaalis jooju ndax nga am loo lekk, jaay ñu ndax nga am loo lekk, mun a jomb naa ko. Ku Yàlla tànn ba ne ko yowee Rasulullah, jomb na di jaayante ko jënd ci yu ni demee, léppay jàll. Waaye bokk yi tey ñaata ñooy wéy ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di berndel nit ñi. Kon faw bala mu ne nux nux ne war war. Kon léegi wax ju neex ci nopp kese di jaar di jàll amul njëriñ, waaye nañ leen yee bañ xàmmee fi ñu war a teg seen tànk ak fi ñu ko war a teg. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.